Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaayu làmb, am mbégte, contentement, du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñu fas yéene waxtaan ak champion. Gannaaw nag amagul combat ba tey, mais tamit mi ngi ci rang bi, muy Lac de Guiers numéro 2. Saison bi tijji na ba tey, am na combat, promoteur yi ñu ngi koy contacter. Combat yi fi nekk Siteu, Papa Sow ak actualité, dañuy bàyyi nag mu waxtaan ak moom, ndax gis nañ ko fan yi mi ngi teg xale yi lu méttee métti métti ba gars yi di ko yóbbu sax TikTok. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar maa fi di nuyu axlu làmb, di nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan sa site bi, di nuyu fans Lac de Guiers 2 yëpp, di ziar képp kuy mbër, di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Waaw, di ziar sama waa écurie Waalo. Maa lay ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla taxaw, Yàlla doole leen ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Lac de Guiers 2 ci lu nekk?
Ah, Lac de Guiers 2 mu ngi ruqam rek, comme d'habitude rek, nekk ci entraînement am, waaw.
Entraînement comme da ngay maintenir wala ni nga doon def ngay def wala?
Waaw, xam nga Yàlla dafa def ne dafa am sama rakk yi nga xamante ñoo nekk bi écurie Waalo, muy lu mel ni comme ñaabu ndaw, Mathia Pereira, caat bu Waalo, majj majj, ak sama rakk ji, sama xarit moo jarbaatu Abdou Diouf bi. Ñoom ñoo am combat. Mu waxtaan ci ak Alioune Seye 2, ñu waxtaan ci li ñu ci war a waxtaan. Ñooñu laay jàppale suba si, di leen entraîner, waaw, pour Yàlla defal leen li nga xam ne moo gën ci ñoom, muy ndam, te Yàlla leen ko Yàlla may ci barki Seydina Mohamed.
Lac de Guiers, ñu gis ni dafa am ci beneen façon boo ñëwaatee, ndax en général mbër mu mag danaan entraîner moom ak ay poulain ci écurie, mais gis nañ ni depuis daaw booy yi, macha Allah, ñi nga entraîner ñëpp, bu fekkee 10 combats la, neuf yëpp am nañ victoire. Ñu gis ni entraînement yi ak façon bi ni nga koy defee, dem ba gars yi sax di reprendre at say wax, affaire yooyu, loolu naturellement la ak booy yi ci côté entraînement. Ñu bari nañ Lac de Guiers sax li muy toog teg xale yi dafa metti.
Waaw, mais noonu la. Xam nga tey ñun suñu fi ñu toll nii, ñun nii topp nañ suñuy ginnaaw yi mag, suñuy ginnaaw yi grand, ñuy entraîné ak ñoom, ñu ñuy teg lu metti ba Yàlla def tey ñu yegg fi ñu war a yegg nii. Tey nag ñun suñuy rakk ñoom ñoo war a ñëw remplacer ñu. Moo tax lépp luñ mën dañ koy def, man ak Alioune Seye 2. Di nuyu sama coach Ron Arona Sall, maa ngi koy nuyu baax a baax. Mu nekk ku mat kilifa nag, koo xamante ne lépp lu ñuy def, balaa ñu ciy def quoi que ce soit, dañuy woo grand Ron, explique ko. Mooy bu ñu joxee autorisation ñu def ko, ñu def ko. Bu ñu joxul autorisation nag, duñ ko def. Ñu ngi koy sant bu baax baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam. Di ñaanal sam papa Ali, père Ali, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mohamed. Ah, booy nag boo gisee ñu leen di teg li bëgg ñu am ndam rek, te alhamdulilah booy yi ma ko séqal bëgg nañ ko, ñime nañ ko. Tey buñ ko ñimewul woon, wallahi du ma ànd ak ñoom. Buñ ko ñimewul woon entraînement yi, du ma ànd ak ñoom. Dañ ko ñime, bëgg li ñuy def. Moo tax ma ne man Alioune Seye 2 sincère, heure bu ma leen tegee dara rek, damay woo Alioune Seye 2 na ko tey sama xol seet na, ndax booy li may liggéey man maa ngi leen koy teg, ñu ngi koy dékku, waaw.
Gis nañ ne ñaa bu ndaw, macha Allah, mu nekk xale nekk Géejawaay, gis nañ yéen ñaar seen complicité, Jackson, Caat bu Waalo, bari na ñoom ñëpp booy yi. Am na ñoo xamante ni sax bokk ak ñoom écurie, mais dañuy gis ne Lac de Guiers da leen di jàppale. Loolu pour lan la? Ñoom ñoo lay contacter wala yow yaay am yenn si ñoom, wala ñoom ñooy ñëw ne li lañ bëgg a liggéey ak affaire yooyu doon ak liggéey ak ñoom, nan lay demee?
Waaw, booy yi samay rakk lañ. Maa ngi nuyu en passage Jackson, di ko ñaanal ci li mu jëm muy combat bi, Yàlla may ko ci ndam. Booy yëpp dañ may wax, buñ ma waxee man tam ma waxtaan ñi ma war a waxtaanal.
Papis, dama bëgg combat bi nga jàppale ma ci. Ma ne amul problème. Man kay li may bañ kay moom mooy nga ñëw wax ma naa la jàppale te doo respecter entraînement yi. Man benn jour boo ko dawee sax ma gedd. Lenn moom mooy mën a tàqalee yow moom mooy nga feebar. Boo feebaree ma bàyyi la nga noppalu. Mais en tant que yaa ngi koy mën, damay ànd ak yow ci entraînement yi. Ba pare damay dem ne leen nii lañ koy defee, defee ko nii yow tamit. Yaa ngi dégg, booy yi bëgg nañ ko. Sama complexe ak ñaaw bu ndaw, ñaa sama rakk la, ah, muy ñaa di macca di caat bu waalo di majj majj. Xam la dañoo nekk raq yoo xam ne raq yu ma déggal lañ, raq yoo xam ne dañ ma déggal ba nga xamante ne su ma leen waxee ne lii entraînement yi lii ak lii, même bu ma meree sax dañuy gis ñoom dañuy def coûte que coûte pour def li ma leen wax. Loolu mooy wane nit ku am jom. Man dama bëgg booy ba nga xamante ne bu ñuy def dara sax bëgguma ñu am benn erreur. Moo tax ci li ñuy jëm ni Yàlla nañ ci Yàlla may ndam, waaw.
Parfois dina am ñoo xamante ni tey dañuy liggéey Lac de Guiers, ni ñuy liggéey du leen neex, wala ñoo xamante ni am ñoo xamante ni mën nañoo ñëw entraînement, xam li ngeen teg dafa metti, ñu daw, wala loolu yëpp est-ce que mën na am na ci?
Waaw, am na ci. Am na ñoo xamante da ngay ñëw entraîner ak ñoom 2 jours, 3 jours ñu daw, man tam ma bàyyi. Am na ñu koy def. Si, wallahi am na ñu koy def, parce que entraînement yi yombul nag. Pour te dire la vérité, wallahi mel na ñi ma ciy gis ñu koy dékku moom mooy Jackson. Jackson ak ay booyam yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg, ñooñ buñ ñëwee lu ma leen teg dañ koy tegoo. Ikir waalo ñi ma la limal nii, barke Seydi billaay jarul sone, lu ma leen teg dañ koy tegoo. Nga xam ne booy yi bëgg nañ, mais dafa am ñoo xam bu ñu ñëwee dañuy daw génnaat, parce que dafa entraînement yi moo yombul. Il faut nga doon góor Yàlla dëgg pour mën a ànd ak Lac de Guiers 2. Il faut nga doon góor Yàlla dëgg. Da ngay ñu mën a defal lii, balaa ma ko dama naan la nii lañ koy defee, ma wan la dem ñëw na la defal nii. Da ngay dem 2 fan, 3 fan, 4 fan nga daw génn, parce que entraînement moom yombul moom. Ndam moom boo ko bëggee, il faut nga teg sa yaram bi coono. Ndam boo ko bëggee, il faut nga teg sa yaram bi coono bu metti. Fi ngay njëkkee ci coono nag moom mooy lan? Moom mooy da ngay njëkk a defar sa cardio, xol ak loo mën bëri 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 ba ñu yaa fi dàq bëri ci monde bi, boo dul liggéey sa cardio, sa xol boo ko dul liggéey, wallahi boo amee ñaari runkum daje, ñett, ñeent, par force da ngay lâché, da ngay bëgg a def action sax mu nga ragal ko def. Xoolal joueurs yi, xoolal basketteurs yi, xoolal karatéka yi, xoolal judoka yi, balaa ñuy def quoi que ce soit, il faut ñu defar seen cardio. Boo defaree sa xol ba pare, munoo dem salle musculation nga ñëw téye weñ di yëkkati. Boo ñëwee lu ñu lay wax, yëgal ci kaw nga daw tapis, dawal 15 minutes wala dawal 20 minutes. Pour lan la loolu? Pour sa cardio baax la. Wala nga ñëw ñu ne la yéegal ci kaw vélo bi nga pédale 20 minutes wala 25 minutes wala 15 minutes, loolu pour cardio la. Moo tax tant que defaroo sa cardio ba mu baax, bu sa cardio baaxee nag mooy waral boo duggee ci làmb di nga mën a def une heure de temps ou 2 heures de temps di kon di yëngatu rek, doo nangoo taxaw benn place, parce que moment boobu yow xam nga ne defar nga sa xol ba mu baax, ak combat bi lu mu duré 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 di nga mën a tenir lu bari. Mais en tant que entraîneur sa cardio, defaroo sa xol ba mu baax, wallahi boo demee boo amee ñaari runkum daje nga daw génn.
Ndax à chaque fois dañuy wax ne Lac de Guiers 2, lu ko nit mën a waxal, gis nañu entraînement du ko fooye, état physique am chaque jour doo gis benn yaramam am lenn loo xam te dañ ci wen. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi xam nga wax naa ko waxati ko. Dafa am ñoo xam ne dégg nañ ma nag, am na ñoo xam ne dégguñu ma. Nee naa leen chaque jour que Dieu fait, même boo amee combat, boo amul combat, géej gi bu ko bàyyi, del daw longue distance, yëngal sa cardio bi. Boo paree nga def li ngay def, abdominaux, appui avant 10 10, nga dem ñibbi. Boo amul combat, nga xam ne bu combat taxawee ci diggante bi rek di nga maintenir sa yoon. Waaw, man moom entraînement du café mu ko fooyee ma ko. Géej gi moom du ma ko bëgg sama xol. Su ma ciy dem sax damay xam ne sama xarit laay fekk ji, parce que dama ko bëgg, waaw.
Buñ jógee ci loolu, Lac de Guiers ba tey ci lu mu nekk, wax naa la ko, Lac de Guiers ñu gis ni ñëpp bëri sax léegi dañuy taxaw pour di ñaan Lac de Guiers am combat. Tey boo taxawee ba tey say mbokku mbër, gis nañ Eumeu Sène def na fi benn sortie, gis nañ Balla Gaye numéro 2, ñoom ñëpp taxaw pour ñaan Lac de Guiers am combat. Dégg nañ sax Makan mu ne ñu ngi koy contacter pour nga am combat. Tey boo dégg Liiru Jaan def benn cri de cœur, léegi yow lan lay def si yow?
Waaw, mais sant Yàlla, ñëpp samay mbokk mbër dañ maa yéene rek, comme ñoom ni ñu amee combat, ñu yéene pour ma am combat noonu. Maa ngi leen ciy sant, képp ku ci mënti wax maa ngi lay sant di la gërëm, parce que tamit ku soxorul lekk moom mooy taxaw wax. Mais tamit sant Yàlla, comme ñoom ñëpp ñaan nañ ci, mbër yëpp ñaan nañ, ah yàlla na Yàlla nangu seen ñaan. Pare maa ngi leen ñaanal. Eumeu Sène maa ngi koy nuyu en passage, dégg naa wax gi rafet na, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Vraiment kontaan naa trop, parce que mënoon a taxaw ne du ko wax. Keneen ak keneen waxi noppi, Balla Gaye tamit ko neexoon mu naan bañ a wax, keneen keneen waxi noppi, mais sant Yàlla. Waaw, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Dina seen wax rafet na, kontaan naa ci ñoom. Yàlla leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp.
Ñu dégg Makan keroog mu ne pare Lac de Guiers ci affaire combat yi, mu taxaw ne dinañ trouver benn consensus que ni moom mu bëree ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug wala ak wala Franc. Est-ce que Lac de Guiers day confirmer loolu noonu? Lac de Guiers instant bi ni mu amul combat, bu ko joxee day jël Reug Reug wala day jël Franc?
Makan moom moo wax loolu, mais Makan du ma woo wax ma ko. Man mën na taxaw ci presse bi wax loolu, mais du ma woo wax ma loolu, sincèrement parler. Waaw, non, du ma woo wax ma ko. Waaw, je le respecte beaucoup nag, mais sincèrement parler du ma woo di ma wax loolu. Waaw, leen moo fi am. Man sama bopp làmb laa fi nekkal, mais dafa am loo xam ne bu logique dañuy xam ne lii logique na, du logique buñ ko xoolee dañ koy xàmmee. Yaa ngi dégg, am na combat yoo xam ne combat choc la, bëreeguma ko fi, bëreeguma fi combat royal. Man du ma mbër mu ndaw bu ñëw rek ñu ne jox leen Lac de Guiers 2. Ñi nga xamante ne ay mbër lañ, ñu ngi ci kaw, ñoom seen bopp nañ jël may boy sens. Nañu xool rek, nañu xool mbër yi mag yi amagul combat. Maanaam non, mbër yi mag yi nekk ci kaw am combat, nañ bàyyi ba booy yi pare, ñoom tam ñu may booy sens. Man ñam naa ñaari yoon, doy na, nañ ma dimbali nag, bàyyi ma bëri ji royal wala ñu joxool ma benn combat choc boo xamante ne wóor na kii bu ko Lac de Guiers bëree mooy loolu.
Mais fii yaa ngi Modou Lo rek moo ci fi des.
Ah waaw, ni ñuy def, nañ ñaan Yàlla rek bu Modou Lo nangoo bëre ak Lac de Guiers 2 ñu bëre.
Ñoom nee nañ bëriwuñu.
Nee nañ bëriwuñu. Ah waaw, ñu toog xaar Yàlla. Waaw, comme Yàlla, non loolu maa fi man 4 avril bi laa mujjee bëre. 4 avril bi passé ni moom laa mujjee bëre. Am na sama morom yoo xam ne toogoon nañ fa 4 ans bëreewuñu. Man sama àdduna yàqamtiwuma dara. Bu ma waree am sama wërsëg, allah kulli àll, dama leen ko wax, waxaat leen ko, nee naa la sama wërsëg allah kulli àll, bu àdduna bi yëpp doon ñaan te waruguma am combat, billahi du ma am combat. Lii sama jëbi fii, bu Yàlla ne Lac de Guiers dina am combat, lii wërsëgam bi dina ko jëlee ci Makan wala dina ko jëlee ci Luc Nicolaï wala dina ko jëlee ci keneen ak keneen wala Jàmbaar Production, allah kulli àll mënuñoo wax ba mu rëcc leen, duñ ma rëcc. Kon donc bu ñu taxaw rek ñu ne mbër bu ndaw rek nañ jox Lac de Guiers 2, bu fekkoon def nañ fi sax loo xam lu ja lii tax ñuy wax def en matière de lutte frappe, lutte avec frappe, bu fekkoon def nañ fi li nga xamante ne tax nañu jël leen, wallaay kon dañ leen di jël. Man awma problème boobu noonu, mais comme ñoom ñu ngi seeni combat, ñu ngi concentré seen, dañ leen bàyyi ñoom ñu concentré wu seen combat bañ génn ci.
À chaque fois boo toogee di dégg ñu ne Lac de Guiers bëreem neexatul, Lac de Guiers parfois gars yi di la clash ne Lac de Guiers c'est que day défendre, Lac de Guiers moo yàq bëreem, dafa war a changer bëreem ndax mu am combat. Te loolu yëpp bu ñu koy dégg, est-ce que Lac de Guiers tey mën nañoo xaar bu amaay combat li ñu wax naan na fa na fas na façon li muy liiwee, li muy bëree, mu bàyyi ko? Est-ce que tey boo amaatee combat mën nañoo gis?
Déedéet. Boo gisee ñuy wax loolu, dañoo amul xam-xam buñ ma daanee. Mbër yooyu noonu ngay wax noonu, ah wala ilaa ñi nga xam ñoom ñooy seetaan, amuñu mbër boo xamante ne am nañu xam-xam pour daan ma. Moo tax stratégie bu nekk dañ koy jéem a génnee pour ma jéem a changer ni may bëree. Man nan laay bëree? Dañ maa mës a dàq ma génne géew gi. Seetaan leen rek, damay wax ñoom ñi nga xam ñoom ñooy critiquer. Léegi ñoom dañ maa mës a dàq ba ma daw génn géew gi, Wala dañ maa mës a téye dóor may daw di déplacer di daw di dem. Amul. La dëgg taxaw xeex ak yow, nga ñëw bëri li nga bëgg duma la ko may. Man li ma bëgg man mooy am. Yow li nga bëgg duma la ko may. Da nga ne da nga mën a bëre, man dama lay won ne yow munoo bëre. Man li ma bëgg man mooy am, yow li nga bëgg yow du am. Man noonu laay fonctionner. Léegi nag gars yi nag dañoo dem ba mujj bi dañoo sonn ci mbir mi, maanaam seen xam-xam bu ñu génnee, ma ne la xam-xam bi nga génnee du fi amee. Lii nii tey du fi amee, moom nga ma bëgg a daane du fi amee. Man dam lay fatt loolu, indi sama bos ba am ndam sa kaw ak nu mu ko mënti amee, waaw.
Mais tey buñ ne Lac de Guiers feccam mënul fecc. Lac de Guiers
Loolu moom mënuma ko. Loolu moom bu leen sono sax seen bopp.
Sama
Waxuma la kot sax. Fecc moom mënuma ci dara dara. Sama boy écrit tey maa ngi toog ak ñoom ndeysaan, ñoom caat caat bu Waalo. Yaa ngi dégg, ak ñoom kii moo ak ñoom kii nu tudd sax majji majji. Maa ngi naan la te gaynde non bii di ñëw mu il faut ma yëngal yaram bi. Parce que man daal code am ma ci dara. De ko doy guñ ma sax fu mu ne nii. Dañ maa jëlee indi Europe teg ma. Portable am code yooyu man moom laa fu mu ne nii, waaw.
Lac de Guiers ba woon la gars yi ne moom lañ bëgg a gisaat. Puncheur bi, Lac de Guiers bu os bi, mais Lac de Guiers bi léegi français la, parce que Lac de Guiers ñu bari nag dañ la meree moom, wax dëgg Yàlla.
Dañ la meree.
Liñ la meree ñëpp, Lac de Guiers défenseur la. Dañuy gis sax léegi benn défenseur buy football sax ñu ne Lac de Guiers 2. Mais Lac de Guiers, est-ce que tamit jarul tamit xam nga téye sa bopp bi, gars yi di wax comme Lac de Guiers bi ñu xamoon, wala dafa am différence, wala âge bi la, wala lan?
Déedéet, même Lac de Guiers ba léegi dem na ngeen tappe ci internet bi. Même ba léegi portable baa ngi koy seede. Lac de Guiers ba léegi moom moo nekk nii. Mais xam nga la mooy problème maa fi wax naa la ko léegi léegi. Nii la gars yi dañoo ragal, ay tapet lañ. Mbëri ay tapet lañ. Ñoom bu ñu jàkkaarloo ak man, xaw ma seen fiti day maas ba du ñu ñeme taxaw xeex ak man xeex bu war, jàpp ma, jaay ma doole, daan ma. Mais la mooy seen problème?
Et pourtant yow lañ naan amoo fit nag.
Kan moomul fit?
Yow la ñuy wax nag. Lac de Guiers fit bi day maas.
Aw ma fit. Ah, dañu seetaan samay combat ndax xam dañ maa mës a ku amul fit daal moom mooy lenn, moom mooy ki nga xam dañ lay dóor ngay dem di taxaw fële. Kooku moom moo amul fit. Ki nga xam dañ koy dóor muy moytu, du nangoo def dara dara dara, kooku moom amul fit. Mais damay bëri, mais gars yi lan lañ bëgg nag léegi, wala ñoo bëgg man may jouer film?
Mais yow yaa bëggul defet. Moo tax ngay
Loolu moom bëgguma ko. Pour te dire la vérité, bëgguma ko.
Mais loolu tax tamit ngay téye sa bopp.
Mais nit loo bëggul bëggoo ko. Waxuma amul de defet, waxuma amul, pour gars yi mën a comprendre. Allah kulli al, en tant que maa ngi ci làmb ji, defet dina mës a dal sama kaw bu ma deewul wala bu ma bàyyiwul làmb. Mais Yàlla na yéex. Mais dama bëgg nit ñi xam na rek, yaa ngi de, képp kuy dem, muy footballeur bi ak muy karatéka bi ak judoka bi ak bëggul defet buy dem di uti di. Yow ba ngay ñëw léegi léegi nii, da ngay ñaan fekk ma fi. Bu ma fekk loolu lay def, da ngay mer. Noonu la fa demee la rek. Bëgg nga booy dem rek di nga dem am ci ndam ci li nga bëgg. Mais nag gars yi nag doo mën a comprendre seen bëgg-bëgg. Loolu rek la, waaw.
Fan yi am na ay combat yu taxaw, ah, yan combat moo la ci gën a neex?
Yan combat moo ma gën a neex?
Ci yu taxaw.
Ci taxaw, ci ndaw yi wala ci mag yi?
Combat yëpp, mooy combat yu mag yi, sa combat génération. Ak sa ak booy yi, comme que grand contre petit ngeen def. Gis nañ ci yow moom jóge nga ci grand contre petit. Ndax joué nga ñaari yoon. Balla Gaye instant mooy topp mi ngi ci grand contre petit. Bien vrai que ni làmb ji des na te dinañ ci waxtaan man ak yow. Mais comme que puisque actualité ñu dugg rek tuuti génnaat, instant bi nan nga gisee Balla Gaye Boy Niang, moom la ñëpp di waxtaanee. Seen face à face bi ni ñu ñëwee, Lac de Guiers bëre na ak Boy Niang te Boy Niang dugg na fi, dugg fi, duggaat. Kon li mu wax muy bëreeg sa doom day sa xarit, dégg nañ bëgg dem ba guy gi lancé appel bi mu lancé. Nan nga gisee kii bi?
Lamb yi.
Scénario bi, Balla Gaye Boy Niang bi instant bi.
Waaw, combat yi mënte taxaw yëpp, bu ma commencé ci ndaw yi di dem, damay njëkk ko wax sama waa écrit, combat yi fa taxaw combat yu neex la. Ñaa bu ndaw combat bi combat bu ma neex la. Mook arme bu ngéwél combat bu neex la. Caat bu Waalo ak Kalmu Nduur combat bu neex. Combat bu ñu jógee foofu noonu, caat Daouda Fall sama rakk ji, combat bu mu jëm combat bu neex la. Macca ak suñu
Rakk yow da ngaa am problème moom Mañi.
Moom Mañi Kéré Ah, Mathia Pereira ak Mbagnick Kaïré, ah, suñu fils boobu noonu. Père Kaïré daal fexe na ba ñoom ñaar ñu bëri rek. Vraiment.
Yow dégg naa bëggoo.
Non, man bugguma woon sax Mbagnick Kaïré ak kii. Parce que lu mu bon bon dafa am loo xam dañ koy sàmm quoi. Mooy diggante Lac de Guiers 1 ak Père Kaïré. Xam nga la, waaw, xam nga la loolu dañ ko doon sàmm quoi. Mais buñ demee ba loolu am, day nekk li nga xamante ne dafay mel ni dañuy jéem a xaajale ñaari grand yi nga xam ne ñoom ñooy ànd. Xam nga la, man moom sincèrement par rafetlu ma ko. Mais comme làmb la, gars yi dañuy ut xaalis, amul problème. Mais nag bu ñuy ñaan nag, suñu rakk la ñuy ñaanal, Mathia Pereira. Yàlla ndam mbay ko ndam lu rëy, ndam lu rëy ba Père Kaïré bu ma ko xoolee rek ma pis ko père.
Te Père sa xarit la, doo ko xool.
Ma ne ko père.
Yow yaay tooñ père noonu.
Ma ne ko Père Kaïré ci suuf.
Sa Thiès Reug Reug, nga ñamal ñu ci tuuti rek ñoom ñaar.
Sa Thiès Reug Reug. Ah, Sa Thiès Reug Reug combat bu neex la de. Sama rakk jooju. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Yàlla may ko ndam lu rëy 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 rëy.
Gis nga Reug Reug de.
Gis naa, waaw, gis naa ko.
Gis nga Reug Reug Reug.
Waaw, gis naa ko. Mu ngi naan xawma buñ doon recruter mbër, moom la ñuy recruter. Ah waaw, dégg naa loolu.
Noo gisee loolu?
Mu ne ak mu tegaat ci ne xaw ma lan géej, xaw ma ñu fay yeewoo, xaw ma lan li nekk fii nekkul ci ñoom.
Waaw, pare nee na ku ko joxoon tamit mën naa benn tàkkusaan mën nañu cee daan Sa Thiès 10 jël bu bokkul.
Waaw, na bàyyi ba jëflanteeg moom. Xam nga ba nekkee ci signature moom, mën nga wax lu la neex, wax li nga xamante ne moom moo nekk sa xel ak sa xol. Signature dafa garaaw de, loo bëgg wax rek da nga koy wax. Mais boo génnee ci mbër ba pare, après bu la neex mën nga taxaw wax. Waaw, loolu la. Mais Sa Thiès daal, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Noo gisee état physique bi ñoom ñaar?
État physique gu kan?
Ñoom ñaar, Sa Thiès.
Man gisuma état physique gu Reug Reug de. Te bëgguma ko gis. Man ki ma ñor mooy sama rakk.
Combat bi, est-ce que yaakaar nga ñu bari dañ ne moom mooy combat de l'année? Am na ñu ne Sa Thiès, Reug Reug pour l'instant moo fi ëpp niveau.
Moo ko ëpp.
Moom moo fi ëpp niveau pour l'instant ci côté entraînement yi, compétition bekk yooyu noonu.
Waaw, parce que moom xam nga li muy compétir MMA bi, xam la day bokk ba léegi par rapport ak Sa Thiès day nekk ci ay entraînement am di xaar combat bi jot. Waaw, ci en matière de compétition boobu muy def foofu noonu dinañ d'accord ak moom te mu ngi compétir. Yaa ngi dégg? Mais en matière d'entraînement yi ci nga xamante Sa Thiès ci lay yëngatu, loolu Sa Thiès il faut mu nekk ci moom tamit, contact yi yeeg physique yeeg, yaa ngi dem salle musculation, dem dune liggéey, waaw.
Ci côté rambax bi, nee na Sa Thiès dafa rambax, loolu noo gisee?
Ci côté?
Rambax bi, nee na Sa Thiès bërëm dafa rambax.
Dafa rambax. Lo rambax mooy lan?
Comme dafa ëppal quoi bërëm.
Waaw, wala dafa ragal ëppalu Sa Thiès. Kon Sa Thiès Kon Sa Thiès dafa ëppal.
Daaw lu muy ragal. Ah, bërëm.
Sa Thiès bërëm noonu la de. Sa Thiès bërëm moom teg teggi la. Ay rambax ak ay yii lépp ay détails la. Waaw, nañ bàyyi ba génn ci rek.
Fi may jeexale mooy Siteu Papa Sow, yaa Papa Sow bëri ngeen. Siteu.
Kon il faut nga laaj ma ñëpp.
Non, Siteu Papa Sow rek.
Ah.
Siteu Papa Sow le 6 novembre, dimanche bi ñëw, bis topp bis toppaat la.
Waaw, la nga ma ci laaj nga ne.
Noo gisee combat boobu ba pare?
Waaw, combat comme mooy li ñuy wax rek. Combat grand contre petit la. Ba pare teg ci tamit ñoom ñaar waroon nañ bëri bu yàgg. Yaa ngi dégg coow amoon stade bañ gaañoon Papa Sow. Ñu ñëw nag ci combat boo nga xamante ne combat bu neex la, waaw. Mais daal l'expérience face à la jeunesse la. Ah, Papa Sow, Siteu, Yàlla yàlla taxaw, mais combat bu neex la. Siteu bu mu mës a xeeb Papa Sow.
Siteu bu mu xeex Papa Sow.
Waaw. Du leer laa la wax de.
Siteu bu mu xeex Papa Sow.
Bu mu xeeb Papa Sow.
Bés bu ko xeebee.
Parce que Papa Sow, Yàlla def na ne lépp lu muy def mën na ko. Bëri na ak champion yi bari. Man mii di wax yow, laale na ak man. Laale na ak Balla Gaye. Kon donc nekkul mbër bu koy xeeb ak Modou Lo. Kon donc kooku laale na ak champion yi bari. Moo tax bu mu ko xeeb daal, bu mu ne kii maa ko gën a nekk xale gi yooyu noonu. Ba léegi Papa Sow dese na ay ngalaju de.
Te du mag
Waaw, Papa Sow tamit ba mu xeeb Siteu mukk, parce que Siteu mu ngi xeer boo xam ne bu la dalee rek mooy musiba.
Ban mooy xeex bi?
Wax dégg-dégg la laaj. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di ñaanal Yàlla, yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla def fi jàmm. Ikiri Waalo, sama mbokk mbëri, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Caat Macha Pereira, ñaa bu ndaw, ah majj majj moo sama doom nday ak caat Daouda Fall, sama rakk yooyu, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen ndam ci lu ñuy yëngatu. Ah, Alioune Seye 2, sama seex, sama jumeau, maa ngi lay béggee baax a baax, di la ñaanal yow tamit comme ni nga ma koy ñaanalee, Yàlla may ñu combat, ñu am ci ndam ci barke Seydina Muhammad. Bégg naa leen yéen ñëpp. Ah, fii laa leen def waa Géejawaay, one love.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.